Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Seexuna.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Xaadim, yéen ci koor gi?
Waaw, ñoo ngi ci koor gi kay, baal leen ñu àq.
Baal nañ leen, yàlla nu Yàlla boole jéggal.
Dafa am sax ay laaj yu ma la bëggoon a laaj.
Ah, daa am laaj yu bëggoon a laaj, bismillah.
Li ma la bëggoon a laaj mooy lan mooy sarti koor, ak yan sart mooy tax koor war, ak yan sart it mooy tax koor wér?
Atteb koor mooy ponk la ci juróomi ponk islaam yi. Juróomi ponk islaam yi ñu xam rek, te mooy shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah wa iqaami salaa wa itaay zaka wa sawmi ramadan wa xajj baytillahi liman istata'a ilayhi sabila. Koor mooy ñeenteelu ponk bi ci juróomi ponk islaam yi. Kon ponk la ci ponk islaam yi, mooy atteb koor, muy farata. Moom nag noonu ko laaje, noonu la demee. Daa am sartu ñuy wax shurutul wujub, am sart ñuy wax shurutu sixa, sart yi tax koor ga war ak sart yi tax koor ga wér. Sart yi nga xam ne mooy tax koor gi war, mees naa wax ne ñeent yi moo di gën a fis, te moo di albuloo, mooy nit ki faaw mu nekk mukallaf, koor ga door koo war, waaye bu dee gone koor waru ko. Bi ko ñaare mooy alxudratu, mooy nit ki am kàttanu mën a woor, waaye bu dee ko tawat, tawat ji teew ko woor, wala ku ëmb te mënta boole koor ndax ëmb bi ndax amaana mu loru, wala koy nàmpal te bu wooree doo am lu nàmpal doom ji, amul kenn ku gisul kenn ku te doom ji nangul nàmp ci kenn ku dul moom, yu mel noonu. Ku mel noonu nga xam ne mënta woor, kon koor ga du ko war. Kon faaw moo mën a woor, bañ am benn ngànt bu ko tee mën a woor. Mu ñaareel bi mooy alxudratu. Ñu ko ñettee mooy al iqaamatu. Iqaama mooy nit ki na bañ a tukki, ba bu dee tukki, tukki ba bañ a mat 70 kilomètre ak muy diru wàññi bi. Kon kuy tukki moom koor ga waru ko, doonte boo mënee def ko sax amaana mooy gën, wante suma xayrun lakum la Yàlla wax, waaye nag nekkul lu war ci moom. Bi ko ñeenteel nag mooy subootu shahr ramadan, mooy faaw weeru day leer ne feeñ na, koor ga door a war, waaye bu doon amut koor du waragun. Suratu sixa nag, sar yi tax mu wér moom mees na ko tënk ci ñett. Waaw, ñetti sart yi mees naa jàpp ne mooy sar yi tax koor ga wér, te moo di alxaqlu, mooy jiitu xel. Ku dof ak koo xam daa xam lépp bis bi, kooku moom koor ga du baax. Koo xam ne dafa dof moom bu wooree it koor ga du wér. Kon ku woor faa mu ànd sa sago. Aha, mooy bu njëkk bi alxaqlu. Ñaareel bi mooy an naqaaw min demel xaydi wa nifaas, bu dee jigéen mu bañ a gis dereeti wasin, bañ a gis dereeti reegal, maanaam muy ñu wax mbërëg ci wolof, dereeti reegal, dereeti wasin daal na ci set wecc moom jigéen ji. Aha, fekk mu set, li ñuy wax set, waaye bu gisee reegal moom muy deret jooju, kon koor ga bu ko defee du wér. Waaye nag war na koo fay, moo tax waxuñu ne warut, war na waaye wérut, kon faaw day bàyyi ba set door a fay. Bi ko ñetteel nag mooy al islam. Kon koo xam ne ab yéefar la, bu wooree koor ba du baax, ndax lay tee mu baax muy islam defu ko dugg ca. Kon dëgg la, yéefar koor war na ko, ndax boo defut ëllëg des na ko mbugal ci ñàkkaa def, moo tax. Waaye nag du wér, ndax bu ko defee woon du tax mu baax, ndax lay tax mu baax muy islam gi dugg ko ca, moo tax. Kon ñett yooyu mooy tax mu wér, ñeent yi njëkk wax nag mooy tax mu war. Sëñ Xaadim.
Macha Allah, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Mbokk mi, su fekkee abonné goo woon, ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu, te it nga partage vidéo bi ngir yeneen i jullit mën koo jariñoo. Jërë ngeen jëf.